Salaam mooy jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci képp ku nekk ci yéen. Ñu ngi def vidéo bi tey, fas yéene continuer suñu ay waxtaan ak yéen. Bala ñuy door ci waxtaan wi, dañuy ziyaar, sant, ñaanal suñu xalifa yi, jël nuyoo xalifa yi teg ko ci suñuy sang yi, muy Alxaaji Muniru Njegéen ak Sëriñ Saaliw Touré. Nuyu évêque Thiès bi, nuyu le président Idrissa Seck, nuyu le vice-président Déthié Fall, l'honorable député, nuyu monsieur Yankhoba Diattara, président conseil départemental bu Thiès, nga xamante ni mooy le premier vice-président. Mu law ci askan wi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey dañoo fas yéene waxtaan ak yéen, di ñaanal boroom kër yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan wala ñu ngi déglu samay kàddu. Yàlla na leen Yàlla may xar, ndax Tabaski bi jub si na. Di ñaan ñu fekk ko ci jàmm. Di wax rek ne neddo ko bandum moom sàmm njóobeen ka mun na ko lool, mais jàpp naa ne altine bi topp ci àjjuma bi ñuy tabaskee ci lañ koy dàq, ndax fii ñu toll dund gi cher na, ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi jógee ci crise ba léegi ñu nekk ci mbas mi, parce que mesures yi kenn dindeegu ko ba léegi. Mais Samba Ndiobène Ka di def tourisme, di dem ci daral yi, di wane ni moom ak ay mbokkam ñi ngi lor Sénégalais yi. Mais nag kenn du romb deux, kenn du romb p naan deux bee mën a daw. Fi ñu toll nii, le président Macky Sall jël 110 millions di ko may ay communicateur traditionnel yé soxorew ñu kenn, suñu yoon nekkul ci lenn. Mais li nga xamante ne mooy baykat bi nga xamante ni période bii la am pour mën a jox ay jiwam, amul semence bu baax. Macky Sall moment boobu la ko xiifal moom baykat bi, di dundal ñoo xamante ni ñàkkuñu, am nañ. Mais loolu danañ ci ñëw ci kanam, parce que li ñuy wax mbokk deret la, man dàq naa loolu. Mbokk ñu bokk jikko la, ndax su doon deret, gerte kenn du ko dindi ci ngooñ wala ci ñax ma mu nekkoon ba koy tuddee ngooñ. Te munoo kon ñooñu lañu bokkoon anam pour nga jëfandikoo ko sax danga koy toj dindi xoole ji. Kon dañoo war a toj waa APR, dindi leen ci suñu réew. Macky Sall, yow ak sa gouvernement, yërëm leen askan wi, sonn nañu, jaaxle nañu, tiis nañu. Crise bu toll nii amoo looy def, xalaatoo baykat bi, xalaatoo étudiant yi, xalaatoo njàng mi ñu war a sauver, école yi inondé, xalaatoo ko, ngay xalaat di may ay communicateur traditionnel 110 millions. Ci même réew lañ nekk, ñu ne kenn du ko wax, danañ ko wax. Loolu ubbite la rek, dama nekkoon ci benn lancé, ci loolu laay continuer di woo ay doomi Thiès. Woowoon na Siré Dia, woowoon na Maodo Malick sama grand frère, woowoon na le docteur Pape Amadou Ndiaye. Tey may ñëw ci ñaari nit, ñaar ñu am mouvement bu autonome. Ñoom ñaar ñëpp seen mouvement dafa autonome. Ñooñu laay lancé appel. Boroom Thiès ca kanam, Thiès ca kanam, ku ko wax sa xel day dem ci Idrissa Seck. Mënuñu wax Thiès day jëm kanam bàyyi le président Idrissa, ndax moo taaral Thiès. Donc ñi ngi woo le président Pape Doumbouya bi nga xamante ni mooy président Thiès ca kanam, am njariñ lool ci Thiès, ñu xam ko. Sukk du la tere yóbbu say oom. Pape, ñëwal ànd ak le président Idrissa Seck, parce que ñun ëllëgu Thiès ñor nañu, mais ëllëgu Sénégal aussi ñor nañu. Ëllëgu Sénégal moo ñu yittee, ndax Sénégal su baaxee Thiès baax. Kon Pape Doumbouya, gis nañ effort yi ngay def ci Thiès, gis nañ sax bëgg Thiès a tax nga jël sa mouvement tuddee ko Thiès ca kanam. Dañ lay tàllal loxo, ndax nag boo ko APR, boo ko réew mi, boo ko PDS, boo ko fenn nee nga. Waaye ñun waa réew mi tàllal nañ la suñu loxo, kaay ñu ànd liggéey Sénégal, mais kaay ñu ànd liggéey Thiès gi nga xamante ne moom lañ bokk, ndax looloo la yitteel. Te loolu soo ko bëggee réussir, da ngay ànd ak le président Idrissa. Mën a fóot nag te amoo saabu, sa yére du set mukk. Soo bëggee say yére set, soo bëggee say yére set, da ngay ñëw ànd ak le président Idrissa Seck. Loolu laa doon wax Pape Doumbouya, président Thiès ca kanam. Keneen ki may woo mooy kan? Ñu bokk benn koñ, mu nekk suma frère, nekk sama grand frère, ma koy nuyu de passage. Boroom siggi jot na. Waa xaw ma nag ñu sëggoon bay siggi, waaye ñun waa réew mi mosu ñoo sëgg bay siggi, muy le président Abdoulaye Dièye, que je salue de passage.
Abdoulaye, xale nga bu am njariñ, am ambition, bokk ci xale yi Thiès yi nga xamante ni Thiès yaakaar nañ leen pour ëllëgu Thiès. Mais li ma wax le frère Pape Doumbouya moom laa lay wax: ngir loolu mën a nga jariñ Thiès, da ngay ñëw ànd ak ci waa Thiès dénk seen yére pour ñu fóot ko mu set, muy le président Idrissa Seck. Salaam mooy jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal képp ku nekk ak képp kuy déglu vidéo bi. Di nuyu Alxaaji Muniiru Njegéen, sama sëriñ, sama maam, sama xarit. Di nuyu Sëriñ Saaliw Touré, sama sëriñ. Di wax ni maa ngi nuyu évêque Thiès bi, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla lii ñu jub muy Tabaski, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Boroom kër bu nekk am xar, donte la jafe na ndax ki fi nekk amul yërmande. Foofu la ñuy dooree suñu ay kàddu di wax ak tey le président Macky Sall ak di woo doomi Thiès yi nga xamante ni ñu ngi woon ci benn lancé, fas yéene koo yeggal. Président Macky Sall, gis nañu téye limité say limite nag baaxul, baaxul tuyee laa wax.